Respecter les ordres de la République, oui.
Man damay fi nekk en tant que Sénégalais lambda, boo xam ne damay voter, damay dugg, du ma magistrat, je les respecte, du ma juge, je les respecte. Mais tey làqutaay bi nit am mooy bu ñu la tooñee mooy nga dem ci justice. Souleymane, ku ne xam nga ne tey jii le cas de Adji Sarr fatt na ñëpp. Bàyyi nañu, bàyyi situation Adji Sarr bi mu sedd, ñu nekk ci leneen, ku ne ñibbi.
Kon yow da ngaa ànd ci ñuy scandé ne Sonko du dem ca procès bi.
Man de wax dëgg, waxuma la bu mu dem de, bu ma laajoon dama naan ko wuyu ji, wuyu ji ak ñu jugé la du benn. Justice ba tey waxul ne dañuy tëj Ousmane Sonko.
Waxu ko.
Benn magistrat taxaw ne boo àggee dañ lay tëj. Charge yi kenn waxul ne dañ la ko teg. Kii wax na, kii wax na, éléments yi ndax daje na wala dajul, sama yoon newu ci, parce que en tout cas pour nga def nit ki ne dafa violé, il faut les trois éléments: l'élément moral, l'élément matériel et l'intention coupable. Boo def enquête de flagrant délit, trois éléments constitutionnels, bu dee cas de viol loolu lañ lay tegal. Ñun nag duñu gendarme, duñu ay policier, duñu juriste aussi, mais nu mu dee dee xam nañu ci droit nag tuuti, ci li gën a terre à terre. Te nit ki boo nee daf ma violé, preuve yi nga war a indi pour ñu ne kii daf maa violé, nañ ko teg ci taabal ji.
Waaw, mais table yi ñu koy teg mooy Ca kanamu chambre criminelle,
mooy les éléments matériels. Léegi nag taabal yooyu man personnellement gisuma procès verbal, dégguma ko. Dàq nañ ci nag un capitaine de la gendarmerie. Am na dossier bi bëri nay problème, ñii wax nañ ci, ñii wax nañ ca laa. Man nekkuma fi pour di agir ne kii moo tooñ wala kii moo tooñ. Man daal xam naa ne benn cas am na. Cas bi am fi mu jëmee réew mi en tant que un ancien prof militaire et professionnel, fu mu jëmee réew mi baaxul, man alerte naa. Loolu mooy sama passage fii ak
Bu ñu waree sacrifier, nga ne nañ sacrifier Adji Sarr.
Mais buñ ko waree sacrifier, ñu sacrifier pour réew mi am jàmm.
Ah oui.
Oui, te it man nag bu dee sama conviction personnelle man laa wax. Man Guèye Para. Man la cas Adji Sarr personnellement gëwuma ko.
Gëmoo ni viol am na?
Man gëwuma ko, parce que viol pour mu am te ci l'islam wax, bu dee coon lañ sukkandiku, ñu mën a taxaw fi ñeme Yàlla rek a fi nekk.
Déet, ci république lañ nekk.
Mais kaawu viol ne ñu lii am na, élément ya daje, ñu ne kii gis na ko, témoin oculaire, muy dem ak dikk, ñu ne kuur gaa ngay dugg ca gën ga, jàpp leen, fekk ko en plein ébat, photo ko, filmer ko, nañ ko génne mu leer. Mais man gisuma benn charge boo xam ne personnellement teg nañ ko Ousmane Sonko boo xam ne kii ne man je n'ai rien contre lui, ànduma ak moom sax nag. Musuma
Kon procès bi c'est absurde pour yow?
Non, man procès bi, man waxuma waxi procès bi c'est absurde, justice bi nii.
Ah, parce que boo déggee bu ma déggee nga ne bu ñu waree sacrifier sax Adji Sarr, dañ ko war a sacrifier, mbir yi jeex, te gëmoo ni sax ni mbiru siif boobu noonu am na, mais conclusion bi mooy écoute, ay procès yooyu ñu annoncé dara quoi.
Man daal bu doon sama sago man Man de personnellement man Ku jugé dañ ku def ak yelleef, dañ la war a yóbbu teg la ci yoon, ñu jugé la. Ñi fi jugé ci kaawu viol ci Sénégal sans Ousmane Sonko bëri na, c'est des milliers. Am na ñoo xam sax ba tey jugé guñ leen. Mais man wóor na ma ne bii cas bi nañ ko yóbboo nii tuble si dul woon la personne de Ousmane Sonko en tant que politique, du mel nii mu mel, du am coow bi mu am. Donc du kaawu citoyen simple, citoyen simple du sama cas, du kaawu keneen. Kaawu une personne la boo xam ne dafay aspirer pour jël pouvoir bi, di drainer foule nag, di drainer monde. Moo tax ñu may ko cër ak ampleur bi mu am. Ñu bëri ay affaires yu bëri yoo xam ne privilégié nañ ko, dagg nañ ko. Man discours am nag yu bëri ànduma ci ak moom. Ay nit yoo xam ne dañuy taxaw di violent, di saaga, di ko, te moom taxaw ne képp kuy saaga bokkoo ci man. Dégg naa ko. Mu taxaw ne képp koo xam ne tamit da ngay def violence physique et verbale bokkoo ci man. Mais moom discours bi mu wax, waxee ko keroog, discours la boo xam ne alerte la, menace la maximum nag, extrême. Mais nit nag boo ko poussé ba mu sa si miir bi, danaan lu ma am jël.
Foofu la toll.
Ousmane Sonko foofu la toll ak gars yi. Te li ko waral nag, li ko topp noonu, du ay militant am. Réew mi moo toll foo xamante ne inégalité sociale bi dafa bëri, ak ku ma am ndey ak ku ma amul ndey. Des gens yoo xam ne bu ñu fëtee dara du leen ci fekk, di taxawaal ci dëkk bi, ñi ñi leen teg seen bët, ak ñoo xam ne une fois que nga fëte rek yat bi dal. Gis nga yoon ñëpp a ci war a yem. Man su ma nekkoon ci yoon di fa leen, sama kër laay njëkkee rëq ndigg ki def sama kër, foofu laay njëkkee toj.
Kon président Macky Sall bu dellu ginnaaw ci lii li Alioune Tine wax ba ñu koy taxé de pyromane, dina am guerre civile.
Gis nga Alioune Tine Dafa du n'importe qui. Alioune Tine, fépp fu am conflit ci Afrique dem na fa, fépp fu am coow ci Afrique dem na fa di négocier pour mu am jàmm. Dafa am ay vision. Alioune Tine tuutee ko tere doon militaire. Fu théâtre opération am, Alioune Tine teg na fa tànkam di négocier, négociateur la. Waa Nations Unies ñëpp te Sénégal tey, wax dëgg Yàlla.
Kon bu ñu fa ay waxam.
Bu jaree bu Jaree ñu stabiliser pour ñu am suñu jàmm, mais da koy jar. Ñun dañoo ubbi benn ouverture boo xamante ne à travers le monde dañu am benn stabilité boo xamante ne tey ñun bàkk la si ñun ci jàmm ak salaam. Ñu am une armée boo xam ne tey armée de métier la, armée de valeur. Mais les assoiffés de pouvoir yi nekk fii ci réew mi, kenn ku ne bëgg xëccoo réew mi pour taal dëkk bi. Bu doon armée bi dañoo meloon na ñoom, kon jël nañ ko bu yàgg. Waaw, dañoo gore, nekk ay républicain, nangu sol tenue bi pour askan wi. Moo tax Sénégal nekk am stabilité bi mu am nii ba tey. Bu du woon loolu, jël nañu réew mi bu yàgg comme yeneen dëkk yi. Ñun dañ ñoo fi am réew moo xam ne benn yoon armée mosu koo jël. Civil yi nag, bu doon dañoo respecté suñu institution yi wala ñu respecté suñu défense ak suñu sécurité yi, danañu jox cër, jox ñu njukkal. Au contraire, dañuy attaqué te ñoom faruñu fenn.
Ku leen di attaqué?
Mais Ousmane Sonko, chaque jour mu attaqué défense bi ak sécurité bi, mooy gendarmerie, police, te pourtant ñoom nekkuñu fi pour kenn. Man li may wax, je may wax objectivement, je ne suis pas un politique.
Da ko war a arrêté.
Non, daf na arrêté. Buy wax, na wax ak ki nga xam ne moom la seqal terrain politique, muy le président Macky Sall. Mais na ci génnee force de défense et de sécurité yi nga xam ne seen yoon nekku ci. Ba mu paree ci meeting am, ñoom ñoo ko escorté bu ci oto. Kon kañ bu doon ñoom duñ ko escorté, dañ koy bàyyi. Bi muy doon dem tribunal bu njëkk ba, ñoo ko escorté. Ñooñu c'est les républicains. Moom bu fi falu woon tamit, mënta changer ci justice bi, mënta changer ci armée bi, mënta changer ci police bi, mënta changer ci gendarmerie bi dara. Les mêmes officiers ñoo fiy nekk, les mêmes sous-officiers ñoo fiy nekk, les mêmes hommes de troupe ñoo fiy nekk. Nañu respecter institution wu état yi, te état nañuy déglu ñëpp. Président Macky Sall, ñi koy wër tey di ko conseil, ce sont des amis yoo xamante ne moo leen far def leen ay conseils, mais conseil wuñ ko lu baax.
Ah oui.
Ay président, yaa fi gën a rafet, yaa fi gën a baax, tout va bien le pays, non, banlieue bi ça va, fekk dara baaxul. Ñi ko jege ñu bëri duñ ko wax dëgg, parce que yaa ngi xalaat poste de responsabilité bu ñu la war a nommer, wala yaa ngi xalaat xaalis bu ñu la war a jox, wala yaa ngi xalaat ay oto yu ñu lay may, wala yaa ngi xalaat billet de banque yu ñu lay jox. Ñooñu rek ñoo ko wër. Kenn du ko na jaaral fii wala jaaral gauche. Te am réew day toll foo xam ne dafa war a am balance. Fu mel ne aux États-Unis tey, le parlement dafa autonome. Bu état déconné sax, dañuy taxaw ne ko du nii. Trump gaa jaar na fa gaa yi le parlement. Et puis mu nekk ñoo xam ne dañ leen di tànn dana déjà parlement ba sax, boo deful armée doo ko def. Suñ député yi nga xam ne su ñoom lañu yaakaar. Gis ngeen leen assemblée nationale bi nu mu mel. Lii assemblée la. Xale bu am bu def CM2 sax nawlawul li xeex be xuloo bi tolle male, ay saagante ay ndey, ay député yoo xam dañuy taxaw ci kaw assemblée di maquillage ak di ragaju ak di biiju. Façon député yooyu sans jamonoy Senghor dafa amoon. Ñoom mère Caroline Faye noonu la ñu mel, ñoom mère Aram Diène noonu la ñu mel. Il faut qu'on arrête, respecter nit ñi, respecter sénégalais yi. Inégalité boobu la sénégalais yi di gis, loolu leen naqari ba nga xamante ne ñuy fipp fipp su.
Alors
Bari nit ki pour nga régler ko, il faut nga réggal ko. Les sénégalais ont faim, dañu xiif, lekk ñu, naanuñu, lépp dañu mànjee. Yalwaan gaa ngi ne tulli mala ci banlieue bi, dañuy tendre la main ñëpp. Agression baa ngi ne xus. Tey jii bu dëkk bi noonu bëpp takk, agresseurs yi kenn ku ne xam nga sa cible.
Ah oui.
Bien sûr.
Kon yow d'accord li Alioune Tine wax que ni mën nañoo yegg ci guerre civile?
Mais dama ne mën nañu romb foofu. Parce que safara boo gis muy tàkk, ci étincelle lay commencé. Dëkk bi mi ngi toog ci mèche lampe bu ñu taal ak corde détonnant. Ñi def explosif xam nañ ko. Bum moo ko teree tàkk. Te dara waralu ko, ay politiciens yoo xamante ne seen intérêt personnel la ñuy jiital ko intérêt population bi. Man musuma ànd ak politicien topp sa ginnaaw di dem, parce que ku ci falu ba tax nga di ko topp, bés bu faloo fàtte na la. Na nit ñi muus. Man benn politicien mënumaa woo ba ma dem. Ce n'est pas le cas nag des 11 enfants. Mais max man expérience bi ma ci am, man politicien bu ma woo ci meeting du ma dem. En Europe yooyu ça n'existe plus. Da ngay toog def sa internet, def sa Twitter, bind sa page, lancé ko, ku nekk jàngat def élection, doo génne sax sa kër, électronique ngay voté, dem sa yoon. Pourquoi nous on n'est pas civilisé? Ñun fii jaas yi ñooy génn ak paaka yi, lu ne ñu def ko tiim, dugg ci réseaux sociaux yi, saaga ndey, wax bu ñaaw, ba dugg ci sa vie privée. Te dara waral ko lu dul pouvoir, di saaga nit ki, Di dugg ci ay parents, di wax ci nit ki bu loolu ci internet, ut des insulteurs, ay ñoo xamante ne buñ la laale ñoom ñu dugg saaga la ndey, ñoo xam ne pouvoir comme opposition nekk ci débat yi, télé yi, fu nañu taxaw fa plateau pour défendre kii, défendre ñu kenn. Ñooñu ngi gis ñuy défendre yëpp, seen intérêt personnel la, parce que xaalis moo leen ñor ak seen intérêt personnel yi nga xam ne bëgguñu ko am ci nit. Ñu nekk minorité ci réew mi, jël ñu nag en otage. Il faut même pas 25 000 personnes, mais bu dëkk bi tàkk si ñoom la ba pare, ñun ñooy obligé de arranger. Te nag ñi nar a pay les pots cassés mooy les populations démunies, les pauvres. Nga xam ne yow dara amul sax, yow amoo dara. Bu conflit amee tey, foo jëm? Guerre mooy guerre civile. Xam nga mooy lan? Nga am 10 millions, doo mën a jënd saaku ceeb. Port tëj, aéroport tëj.
Mooy seenu kaw.
Mooy seenu kaw.